Salaamaaleykum mbokk téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu kontaan lool, am mbégte ñëw ànd ak yéen ci seen émission bi di Seetu bi. Seetu bi plus sax laa ko tuddee. Pourquoi? Parce que ñu ngi ci période de fête, le mois de décembre. Le mois de décembre, tey di le 24, suba le 25, ñuy fête Noël. Donc ñu def spécial tey ji Seetu bi, ànd ci ak yéen. Man ma am mbégte ñëw ànd ak yéen fii ci Télévision Futurs Médias. À tous, bienvenue. Merci beaucoup de préférer les programmes de la Télé Futurs Médias, RF, TFM Sénégal, TFM un peu partout dans le monde. Xam nga, nous sommes très digital, on est suivi ci réseaux sociaux yëpp fu mu mën di nekk, ci Facebook, ci Instagram, ci YouTube également. Suñu ay page, foo ci mën di dem, di nga mën a seetaan en replay, di nga mën a seetaan en direct les émissions qui s'y passent. Alors, chers amis téléspectateurs, ma ànd ak équipe bu Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti Sidaat dina ñëw, ndax moom laa war a àndal ci émission bi. Kon du ñu def lu dul on va écouter de la musique. Il y aura beaucoup de cadeaux, ndax bu leen fàtte ngeen ni Teranga Sénégal ñoo ngi fi, te Teranga Sénégal dina la may xaalis, dina la jox loo xamante ni da nga koy teg ci sa biir kër, jëm ci ay chambre à coucher, jëm ci ay cuisinière, jëm ci ay frigo, jëm ci ay bagages yoo xamante ni da nga koy soxla ci sa biir kër. Yamuñu foofu, ndaxte mbir mi dafa gën a neex en ce 2021 ci deuxième édition. À tous, dal leen jàmm ci Seetu bi spécial Noël. Ñu daal di seetaan benn vidéo, ce sera Aïda Samb avec la complicité de Vieux Diouf et de Mao. Ñu dellu siwaat léegi léegi léegi. Vidéo de Aïda Samb, une très belle chanson également, moom moo ko accompagné, vidéo bi moo ko accompagné. Kon nag muy thème boo xamante ni c'est général, loo xamante ni dañ koy dund ci biir kër yi, dañ koy dund ci mbedd mi, dañ koy dund également ci bërëbu liggéeyukaay yi. Kon nag mu nekk loo xamante ni également dafa am solo, ndax nee nañu woykat yi bu ñu woylewul, bu ñu diglewul, joxewuñu ay conseils, aaruñu également, jarul ñuy woy. Donc félicitations à toi Aïda Samb également, wane une très belle vidéo, moom moo ko gunge ci li nga xamante ni mooy la belle chanson. Maa ngi la ko doon wax léegi, mën ngeen ñu jokkoo ak ñun ci numéro téléphone yi nga xamante ni moom laa leen di waaj a jox. Ngeen woo ñu en direct, daal di gagné ci neexal yu am solo yi nga xamante ni teg nañ ko, daal di am ci neexal yi. J'y arriverai incha Allah, nekkul ay gagné. Donc képp koo xamante ni woote nga, am na loo mën a gagné. Les régions du Sénégal ñoom la ñu taamu, ndax Teranga Sénégal la ñu wax. Mu mel ni rek tey GFM dafa nekk en fait. Teranga Sénégal, mën nga ci gagné iPhone, mën nga ci gagné Samsung, mën nga ci gagné également ay tablette Samsung yoo xamante ne ni yu am solo la, da leen di jëriñ te ñëpp ko soxla jamono ji, ndax on est digital te 2021 la ñuy waaj a dugg. Parure en or, jigéen ñëpp ko bëgg, rawatina góor ñi ko bëgg a jox seen ay soxna. Période de fête la ñu nekk, ànd ci bijouterie Khadim Niang, salon boo xamante ni salon complète lay doon, maanaam dara du manqué, lépp ngi ci biir, mën nga ko ci am également. Bu ñu jógee foofu, chambre à coucher bu am solo, bu rafet, Prestige Déco. Xam ngeen ni lu ñu joxe am ñoo gën lu ñu joxeegul. Waaye tamit bokk na ci deux frigo yoo xamante ne ñaari porte la, Smart TV 55 pouces pa jili CSB, gis ngeen ko dugal loxoom bu baax a baax ci teraanga yi. Waaye tamit mën ngeen am ay emballage jouet, mën ngeen fa am ay bon yoo xamante ni toll na ci 5000 wala lu ko ëpp, nga dugg fa tànn lu la neex ci jouet, ndax say doom jamono ji dañ koy soxla. Xale yi maanaam am na ñu bëri ñoo xamante ni génnuñu, mais ñu ngi ci seen biir kër, soxla nañu ay jouet, ay cadeau. Bu ñu jógee foofu, partenaires yi nga xamante ni ñoom la ñu ci àndal mooy Wave. Wave bi nga xamante ni yomb na, gaaw na, wóor na, sa xaalis yaa ko moom, bu la neexee nga jël ko. Ma ñëw léegi ci Wave, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñu gunge. Kon nag Wave, dépôt bi ak retrait bi c'est gratuit, maanaam doo fay dara. Frais de transfert d'argent yi nga xamante ni mooy booy transférer di yónnee xaalis, 1% la. Xam nga ni 1% du dara, maanaam 5000 mën nga fay 50 francs kese, maanaam 10 dërëm. 10 000 francs nga fay 100 francs, 100 000 nga fay 1000 francs. Kon nag yow mi nga xamante ni également da ngay fay ci réseau yi, xam nga ni c'est gratuit également. Ouverture compte bi dafa gratuite boo ko defee ci smartphone ak ni nga xamante ni mooy Google Play ak App Store, wala par carte ci point yi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal. Ñu ànd ci nag ak UBA ak Ecobank. Contacter service client 200 600, appel bi dafa gratuite ba tey. Kon mbokk yi, yéen lay xaar ngeen fekk si ma ci plateau bi nga xamante ni dama leen di neexal, jox leen ay teranga, ndax yéen a ko moom, les internautes, les téléspectateurs, ñi nga xamante ni.
Également ñooy auditeurs yi, ndax bu ñu fàtte ni rajo Futurs Médias également mi ngi joxe ay cadeaux yu bëree bëri. Ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, am na ñoo xamante ni bëgg nañoo dugg, ñu ngi ci 88 628 20 20, 88 628 65 65. Ma màggal ko jug taxaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku nekk ci ligne bi, mbaa jàmm nga am?
Maa ngi si jàmm kay, alhamdulilah.
Waa, naka nga tudd ku baax?
Ibrahima.
Ibrahima, sa tur bi neex na da noo sant Ibrahima?
Faye.
Ibrahima Faye Biram Penda Waagaan, yow fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Parcelles.
Parcelles Assainies, unité
26.
Unité 26. Tey boo doon tànn Saint-Louis, Louga, Matam, Diourbel, Kaffrine, Tambacounda, Kaolack, Kolda et autres, ban région moo la gën a neex?
Matam.
Région de Matam. Keroog bi ma fi nekkee tamit ki tànnoon Matam la jël. Am na lu ngeen gis ci sama turandoo bi de. Kon nag ñu dem ayca ñu xool région de Matam tey lan la génnee ci neexal yi, bañ leen ba nga xamante ni téléspectateurs yi dañuy kontaan. Ku ci nekk boo wootee am na loo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Teranga Sénégal deuxième édition, région de Matam. Ayca ñu dem région de Matam lan lay génnee? 4 3 2 1. Alors am nga 50 000 Ibrahima, félicitations.
Waaw, merci waay.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Waaw, nooy dundee fête bi Noël bi nii actuellement Ibrahima?
Ah, maa ngi nii toog di ko passé sama famille.
Yaa ngi toog en famille tranquille.
Waaw.
Di raxas say loxo ba mu set, di takk masque teg ci, non?
Waaw, def respecté distance.
Distance yi. Yow sa 50 000 tey lan nga ci nar a def tey jii ci fête yi?
Ah, xanaa jox ko waa kër gi rek ñu yokk ko si.
Jox ko waa kër gi ñu jënd ci ay ginaar ba mu neex.
Waaw.
Abo, félicitations. Ndax recevoir nga message bi ci sa téléphone bu dee am nga compte Wave?
Waaw, ñëw na waaw.
Ñëw na. Encore une fois félicitations. Def leen comme Ibrahima, mën ngeen a gagné, mën ngeen a jox ci neexal yi, mën ngeen a am ci teraanga yi. Su ngeen ko defee mu gën a neex ci fête bi. Kon ni ñuy def mooy àndandoo ak yéen ba tey di leen xaar. Vieux Diouf avec bien sûr Mao Cissé, ils sont derrière. Mën ngeen ñu may benn vidéo ñu daal di dellu si waat. En attendant fàttali leen numéro téléphone yi tax nga mën a am ci neexal yi: 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Ce sera bien sûr la remix de Youssou Ndour, Hello.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd bi, janeer naa yoonu cinéma yooyu amatu fi. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne bu ma xëyee janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel gu set mel ni nuyoo. Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala gis nga ma. Bépp xibaar bu ñu ma sa wax xalaat naa la ci bés bu ne bu ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel ku set mel ni nuyoo. Xam naa ni sa lépp doy na ma,
Lépp yaakaar naa ni am na ñoo xamante ni bii moo leen ci dàqal, ndax mbëggeel la. Mbëggeel nag loo ci wax mu neex, ndax ñaari xol la. Taamu naa leen ko wax également, bis bu nekk yëg-yëg la, kenn du ko jàngal kenn, kenn du ko jënd ca marché ba. Bu la dalee ci nit tey nga dee, waaye li ngay ñaan Yàlla rek mooy bu la dalee mu réciproque. Kon dañuy àndandoo ko Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar, moom la ñu àndaloon sax laay wax, dina dellu si waat ci kanam tuuti, xam naa ndax duñu ci doyal. Di fàttali rek ni ñu ngi ci spécial Noël, spécial seetu bi Noël la ñu nekk. À tous les enfants, bonne fête, di leen ñaanal, di yaakaar ni parents yëpp tey jii kontaan nañu ci seen i doom, parce que suñu seen ay doom kontaanee, ñoom ñu kontaan. Kon ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla dàqal ñu mbas mi, parce que gënoon na fee neex, daan na fi gën a neex sax laay wax. Heure bii ku nekk yaa ngi daw di dugg ci benn côté pour bégal say mbokk, bégal say xarit, bégal ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal ci àndandoo ci gisee. Waaye comme nii la ko Yàlla tuddee, ñu ñaan rek mu jóge fi. Ñu ngi may laaj nag robe bi, Tentation, ñi nga xamante ne ñoo ma ko habillé, Koura Tentation boutique, ñi ngi nekk diggante Liberté 5 ak Liberté 6. Elle est au 77 544 73 33, 77 544 73 33. Merci beaucoup à toi Albouri. Bu téléspectateur ñëwul, kon ñu àndandoo rek di leen fàttali ni xaalis bi nga xamante ni yow yaa ko moom, kon Wave ko. Wave nag xew ci jamono, yomb lool ci transaction bi, waaye gaaw, wóor. Li ko waral mooy 1 franc rek ci montant boo mën di transférer, 1 franc, 1% lañ ciy jël. Yomb na, gaaw na, paiement facture, achat crédit réseau, amul frais. Kon nag mu mel ni tey jii Sénégal namoon nañu loolu, bëggoon nañu loolu. Ouverture compte bi également ak li nga xamante ni mooy carte bi nga ci war a am pour mën ko utiliser, yooyu yëpp c'est gratuit. Partenariat bi ñu ngi ci ànd ak UBA Ecobank. Il me rejoint, il s'agit de DJ Sidat, mon frère. Alors à toi DJ, yegsil, da ngay dox daagu ndànk ñu lay gis ngay ñëw. May kontaan lool, am mbégte ñëw dalal la. En attendant mu dugg, dama koy teeru avec de la musique. Kon nag tegal ma vidéo ma fecc daal di teeru sama frère léegi léegi léegi, mooy DJ Sidat. Amis téléspectateurs, merci beaucoup. Di leen fàttali rek yéen a ngi ci Télévision Futurs Médias en ce 2021. Yàlla nañu ci Yàlla dugal ak jàmm, mu mën a mel bañ a mel ne 2020. Vieux Diouf, bu la neexee nga defal ma vidéo léegi léegi ma dellu.
Yow xam nga boo fi nekkee day mel ni maa fi ne.
Mais damay kontaan di jàkkaarloog yow.
En tout cas, le plaisir est partagé. Yow
Da nga leen di nuyu, di taxaw di leen jox cadeau.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, kon après ma ñëw dem tableau, lu naan au tableau.
Au tableau.
Ñaatam au tableau.
Dati au tableau.
Dati au tableau.
Ça fait plaisir.
Le plaisir est partagé, Ñaatam. Donc salut à tous les téléspectateurs de la TFM, Miroir du Sénégal. Ni ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan saa su ne li ngeen di ànd ak ñun ci programme TFM. Donc rawatina ku ci nekk nu lay jox sa wàccuwaay. Alors partout au Sénégal, mais aussi partout en Afrique, partout en Asie et partout dans le monde, ku ci nekk rek ni ngi lay naan jàpp suñu loxo yi. Mbégte la ak contentement ñaatam, vraiment ñëw fekk fi teraanga yi mag yi.
Gis nga.
Gis ne ni ngi ànd ak suñu sponsor Wave.
Am na ku nekk ci ligne bi, est-ce que doo ko jël ñu continuer?
Kon da nga naan Sidaat au tableau.
Sidaat doxal présent.
Présent.
Au tableau.
Ok. Tey mu neex nag.
Acca na ca dal.
Tey mu neex.
Boo ko dugalee sa poche nag dana ca gaa.
Tey lay neex, tey rek tey.
Ay ca jox ñu ko.
Ba Papa Jaay mbaa mën a noppi du dem.
Na yegg si.
Allô, y a quelqu'un?
Allô, oui, y a quelqu'un.
Ah, ça c'est une grande diva, hein?
Ah ouais?
Oui.
Comment va?
Ça va, alhamdulillah.
Xanaa diva bi yaa ànd ak moom bi ngay ñëw.
Mais yow ñaatam li kenn xamul li mu doon.
Coqoro boole.
Maa ngi mel ni ponché. Mais comment tu vas?
Ça va, alhamdulillah.
Ba yaa ngi am jàmm? Ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla.
Fan nga ñuy woowee?
Maa ngi wootee ci Cap Foire.
Sicap?
Foire.
Sicap Foire, comment ça se passe actuellement ci 24 décembre bi?
Ça se passe très bien, à part fête, mais ça va.
Et la fête, ça se prépare? Où sont les ginaar?
Les ginaar.
Ma chinchin.
Ginaar yi jëndaguñ ko. Xéwal yi la ñuy xaar.
Jëndagu leen ginaar?
Waaw.
Nga bëgg Sénégal, teranga Sénégal jox la ginaar.
Waaw.
Donc c'est ça que tu veux réellement, hein?
Ginaar jënd defar méchoui yi xar.
Ah?
Ma ne dama ginaar defar méchoui.
Ñaatam dégg nga de.
Dafa bëgg ginaar, bëgg yi ci
Da nga bëgg ginaar, bëgg xar pour méchoui.
Tamit méchoui xar.
Yow daal man bëgg naa la ndax da nga am fulla.
Xam nga nag teranga Sénégal la ñu wax fii.
Jigéen daal fulla.
Te Teranga Sénégal am na loolu lépp de.
Waaw.
Am na lépp, dañ la koy jox.
Waa léegi on verra, léegi nu xool est-ce que dinañ am ginaar ak xar bu nu michué.
Waaw.
Comme Teranga Sénégal lu nu wax.
Waaw.
Ayca.
Y a des enveloppes de 100 000, de 50 000, de 200 000 ba ci 1 million de francs CFA.
Waaw.
Mën nañ koo gagné.
Macha Allah. Bëgg naa.
Kon donc waxuma la ginaar ak xar, waaye ay ñoom ñomo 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 yëpp bu la neexee sax boole ko ci.
Da ciy bokk.
Ah, bëgg naa ko moom.
Léegi nag tu vas nous dire les 14 régions yi nga xamante ni nga la koy wan fii ci tableau bi. Xoolal ban dëkk moo la ci neex, maanaam bala ca saf bi nga xamante ni daal boo ko jëlee rek nu am ginaar am méchoui.
Ah, am naa yaakaar ci région de Sédhiou.
Ah,
Sédhiou.
Ma ne am naa yaakaar ci région de Sédhiou.
la région de Sédhiou.
Oui.
Kon su ma neexee man la Kasumay.
Kasumay kepp.
Soo neexee nga ne ma Kasumay, soo neexee nga ne ma Kottanante.
Kotanante tenante.
Kanante.
Katabolo.
Dégguma boobu waaye dégg naa Kottanante.
Bon, léegi la région de Sédhiou.
Waaw.
Waaw.
Sédhiou est là.
D'accord.
Léegi est-ce que réellement pare nga ma dugg Sédhiou?
Pare naa kay.
Est-ce que yaakaar nga ni su ma duggee Sédhiou, waa Sédhiou dinañ ñu jox li nga xamante ni moom ne na war a sédd?
Waaw.
Attention, attention, xaaral nu dem Sédhiou directement, c'est parti.
Oui. D'accord.
Attention, attention, tey fii toj. Attention, la région de Sédhiou pour Teranga Sénégal deuxième édition. Tey ñaatam yaa may dugal ci lu ne.
Dem na de.
Allahu akbar. Sédhiou emplacement taxaw na. Léegi wuy ma.
Waaw.
Nu tapé Sédhiou.
Waaw, tapé Sédhiou. Yàlla baax na.
Waa Sédhiou li ngeen wax? 5, 4, 3, 2, 1. 50 000 francs CFA nga am.
Fukki junni.
Waaw.
Mais wuy ma, am nga ginaar, am nga loo michuwee, waxal.
Waaw, 50 000.
Ak lu mu jënde
Waaw, je vais me
Ak loo gën ak loo
lu mu
débrouiller.
jëndee soble ak poobar doom ak ñoom kii machine ñoom it machine.
Waaw, baax na.
Ndax jot na message bi?
En tout cas félicitations.
Merci. Non, jotaguma ko.
Est-ce que jot nga message bi? Jot nga message bi?
Jotaguma ko.
Non, bul couper.
Ah, message baa ngi nii de.
Il faut pas couper, hein, bul couper.
Ñun de actuellement defal nañu ni.
Waaw, ñëw na.
Ñëw na.
Aha, kon na ca dal.
Ah.
Yow loo wax ci ñun?
Xanaa kontaan.
Loo wax ci Teranga Sénégal?
Teranga Sénégal ci kaw ci kanam rek.
Loo wax ci miroir du Sénégal?
TFM ci kaw ci
Léegi yow lan est-ce que mën nga ñu liiral lan lañ la bindal ci message bi?
Teranga moom ci kaw. Vous venez de recevoir 50 000 francs de l'eau Teranga Sénégal GFM via Wave.
Waaw. Waa ba tey.
Votre nouveau solde waaw.
Waa kon neex na, bonne fête à toi.
Waaw, bonne fête. Léegi nag bëgg naa bokk ci tirage bi moo am ci chambre à coucher bi.
Dati, yow déjà bokk nga ci, ku dugg rek bokk nga ci.
Voilà.
Waaw, d'accord, baax na.
Merci à toi.
Ok, merci à vous aussi.
Bonne fête.
Allez, merci.
Dati, à ta place.
Merci madame.
Léegi Sidath, kontaan naa trop, wax dëgg yàlla, ni ma ko waxee léegi rek.
Oui.
Nee naa leen Noël dafa am neneen nuñ ko doon fêté.
Waaw.
Ren mu demee nii ndax mbas mi.
Waaw.
Voilà, ku nekk daal yaa ngi dans ton petit coin ngir bégal say doom, bégal parce que Noël xale yee ko moom.
Waaw. Dëgg la.
Sapin yaa ngi daw, cadeau yaa ngi daw.
Waaw. Waaw.
Moo tax itam ñun ñu defee nii rek. Yow noo ko fas yéene dundee?
Waaw, fii xam nga ni mu demee.
Waaw, moo tax mu demee ni mu demee.
Moo tax mu demee ni mu demee.
Tàmm naa ko daati.
Te bu demoon woon ni mu demee, du demee ni mu demee.
Du demee nii. Waaw kay.
Moo tax nag mu demee ni mu demee.
Waaw.
Moo tax nag boo xoolee lu GFM def, jaloore la ci réew mi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Parce que moment yi nga xamante ni c'est les moments difficiles, moment yi nga xamante ni que boo xoolee 24 décembre, 25, voilà.
Dëgg la. Il faut le dire, on a besoin d'aide. Voilà.
Moo tax Teranga Sénégal baax fi dafa ñëw maanaam ci moment bu baax bi.
Dëgg la, biñ ko xaare.
Biñ ko xaaree. Parce que boo xoolee tey ñu namoon ginaar ñëpp, Teranga Sénégal dina tax nu am ginaar.
Dëgg la.
Ñu namoon méchoui yëpp, Teranga Sénégal dina tax nu am méchoui.
Tey ñu michu ba daw.
Bu fekkee tamit ñu namoon baal ñëpp, Teranga Sénégal dina tax nu baal. Te baal bi xam nga fan la nar a doon?
Fan la nar a doon?
Ci biir kër yi.
Ci biir kër yi.
Dinañ ko 24 décembre ci biir kër yi, 25 décembre ko ci biir kër yi, 31 décembre ko ci biir kër yi, 1er janvier ko ci biir kër yi.
Est-ce que xam nga ni dama laa gëm parce que tali baa ngi xat xat, nit ñaa ngi def seen ay courses à gogo.
Oui.
Et loolu mooy li nga xamante ne rek moom nga wax léegi, mooy ku nekk tey da nga koy jéem a fêter à ta façon.
Oui.
Te Sénégal, dialogue islamo-chrétien dafa dem ba nga xamante ne tey jii ñoom bu ñu xewlee sax day mun ñun ñoo ko xewle.
Ñaata naa la wax benn mbir.
Ñoom Thérèse duñ ñu gën a neex la de.
Dinaa la wax benn mbir.
Waaw.
Baalu kër.
Waaw, moo dàq lépp.
Dekki na.
Dekki na de.
Non, maa la ko wax.
Chez mon ami.
Baalu kër dekki na. Ay ñoom René Tavares.
Ndeysaan.
Ah, vraiment ne leen di souhaiter bonne fête et puis di leen souhaiter bon joyeux Noël.
Dëgg la.
Brigitte, ah, aussi ni koy souhaiter joyeux Noël, c'est madame Tavares.
Dëgg la.
Et puis tamit nos amis chrétiens.
Madame Tavares. Bien sûr, tout le monde.
Ñu leen di souhaiter un joyeux Noël.
Bien sûr, nos collègues chrétiens également. Ñu ngi fii ci Groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp, ñoom Justine Diogo, bu ma limee damay juum.
Oui.
Georges, Marie-Justine, ñoom Thérèse, madame Sarr, ñoom ñëpp daal ñu leen di wax ak ki nga xamante ni mooy Anna.
Marie-Justine. Madame Sarr. Oui.
Anne Émilie et tout le monde.
Anne Émilie sunu xarit.
Ñu leen di souhaiter bonne fête, di leen wax ni rek Teranga Sénégal yaa ngi fi, yéen a ko moom. May sant bu baax a baax a baax nag ki nga xamante ne mooy Koura Tentation. Xatoon na trop, mais gis nga robe bi ma defal nii. Am na ci am na ci couleur yëpp, am na ci deux couleurs, am na benn couleur bu la ci neex.
Très joli.
Ba pare bopp bi mi ngi jógee ba Paris.
Bopp bi ba pare la jógee.
Ba Paris lañ ko yónnee, xamuñu woon ni sax maay def plateau tey, dañ ko yónnee juste mu tombé.
Ah yii, kon bopp bi pare na.
T'as vu hein, donc Mia Style ma koy remercier.
Yeah.
Bientôt di ngeen ko gis ci internet bi et tout ça, en ligne lay def, lay jaay, day am Sénégal, am Dakar. Merci à Absa ndax moom moo ma ko andil, moo ko defar ba mu mel nii. Gis nga, dañ koy defar daal ba mu baax. Booy ñëw ñu accompagner la. Mais daati donc di fàttali téléspectateurs yi, teraanga yéen a ko moom. Mais bu ñu bëggee tam ñu tegal leen tuuti musique vieux, après dellu si waat ci kanam tuuti ci plateau bi. Si daatu. Waaw.
Ala tigirin temps lay doon.
Tigirin temps. Boo paree nag di nga ñëw ci cadeau yi, parce que daati am na cadeau yoo xamante ni fi mu ne nii il faut nga joxe ko yow tamit.
Mais pour ma joxe ko, il faut appeler au 88 628 20 20, 88 628 22 22, Et aussi 88 628 65 65, mais aussi 88 628 14 14.
Waaw. Waaw. 22 22. Am na ku la dégg de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Awa Ndiaye.
Ay awa yombe, yow naa def yow?
Maa ngi fi.
Njaay jaata Njaay, borom Sénégal Njaay, borom Ndakaaru Njaay, te yow yaay nit Njaay ba pare di gaynde Njaay.
Léegi nag dafa am lu xew, mooy iPhone 12 Pro Max xew ci jamono. Mën nga koo gagné yow mi nga xamante ne yaa nekk ci ligne bi. Mais en attendant, am na région Sénégal yaa ngi lay xaar, nga tànn ci benn rek. Benn boo ci tànn am na cadeau bu lay xaar ci biir. Cadeau boobu boo ko jëlee ba pare, sa tur a ngi ci biir liste bi ñi ñu war a def tirage au sort. Ce sera le dimanche prochain pour mën a gagner téléviseur wala nga gagner salon wala iPhone 12 Pro Max bi nga xamante ne moo nekk, moo xew ci jamono. Léegi région wu Sénégal yépp, ban région moo la ci dàqal?
Fatick.
Fatick. Ah, Fatick ga ngoog. Acca kon ñu dem seeti waa Fatick. Man la cadeau 100 000 francs.
100 000.
20 000. Dégguma tàccu, dégguma dara. Ah, dégguma yuuxu, dégguma tàccu. Acca.
Macha Allah.
Acca, yuuxul ca kaw, ñëpp dégg la. Ma ngoog, kontaan nañu. Yu mel nii buy am, dangaa war a wut public boo xam ne dañuy dem ak yow. Gis nga, ah cam bii laa bëgg.
Say na de.
Voilà, donc mbaa kontaan nga? Ayca, xoolal sa téléphone, xoolal sa téléphone ndax gis nga message bi. Sànni na téléphone ba. Xoolal sa téléphone ndax gis nga message bi. Gis nga message bi? Message bi gis nga ko?
Ñëwagul de.
Ñëwagul. Ah, ñun de def nañu reçu, ñun defal nañu.
Xam naa moom si yoon bi.
Dama ni defal nañu accusé de réception.
Le temps mi jaar Colobane yooyu, di jaar côté HLM, xam nga, di jaar côté yoonu jëppal yooyu, xam nga, ba ñëw ba war a wàcc si quoi. Mi ngi yegg si.
Léegi Xoolaatal sa téléphone. Tu l'as? Di fàttali rek téléspectateurs yi, mën ngeen def comme moom, bis bu nekk ngeen di woote, seen wërsëgu am ci cadeau yi di gën a yokk bis bu nekk. Kon nag mel na ni jot na ko accusé bi, ñun jot nañ ko. Donc merci beaucoup d'avoir participé, bonne fête à toi et puis di leen ñaanal une bonne année par anticipation, joyeux Noël.
Joyeux Noël.
Dati.
Joyeux Noël à toi aussi.
Suñu téléspectateurs yi nag, du ñu yem ci di leen jox xaalis kese, waaye iPhone baa ngi nii, parure en or baa ngi nii, mën nga ko gagner également, mën nga ko jox am comme cadeau. Gagner du ma ko bàyyi, danañ ma dóor.
Joyeux
Comme cadeau mën nga koo am, mi ngi nii. Donc mën nga am li nga xamante ne gis nga ko, tablette yi xew ci jamono, mën nga ko am, ñu may la ko.
Avec beaucoup de plaisir ñu may la ko également. iPhone yi bëri nañu, téléphone yi bëri nañu, parure yi également ñu ngi fii, yéen a ko moom. Kon téléspectateurs yi, bu leen neexee ngeen woote léegi léegi ci 88 628 65 65, wala rek ngeen daal di bokk ci ñi nga xamante ne dañuy bokk ci tirage au sort bu mag bi dimanche prochain date yi.
C'est la pure réalité. Kon tout le temps yéen a ngi ànd ak TFM, Miroir du Sénégal, seen émission Seetu bi. Et puis ngeen ci participer ci 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Teraanga yaa ngi nii ngir rek teral leen yéen waa Sénégal, comme le pays de la teranga la ñu wax. Le Sénégal, xam nga moom dëkkub teranga la.
Dëgg la.
Moo tax na teraanga yaa ngi nii wàcc si na fii uniquement ngir rek pour vous accompagner, mais aussi pour rek ànd ak yéen ci feetu décembre bi, moo xam 24, 25 bu fii ba le 31 décembre, ba le 1er janvier, pourquoi pas sax ci teranga Sénégal, ngir rek xamal leen ni que ni teranga yi ñu leen jox yéen a koy moom, yéen ay boroom.
Ba le 31 décembre mi ngi noonu. Dëgg la.
Emballage yooyu tamit baax na ci xale yi de.
Non, dañ leen di remercier parce que tamit bu dee da nga ñëw jël loo xamante ni cadeau la wala mu jël bien di ko maye, ñoom ñu ñëw dugal ci seen loxo. Ndax xam nga ni tey boo rombee tey Obala, barki démb dama fa jaar, mais kenn mënul gaare. Nga xam ni kenn du Groupe Futurs Médias dafa fees dell bunt bi parce que dañoo ñëw àndandoo ak ñun, lëkkaloo ak ñun di maye ay cadeau. Li nga xamante ne def nañ ko également, ñu remercier leen ci. Waaye Wave di transfert d'argent boo xamante ne ni yomb na, gaaw na, wóor na, yomb lool, ndax 1% daati la ñuy jël ci li ngay yónnee soo yónnee. Te xam nga xaalis di ko jël di ko yónnee dafa metti. Jamono ji dafa xew ci jamono. Donc ñu leen di remercier ñoom itamit. Luxury également ñu leen di remercier ndax ñoom itamit gis nga dañu ñëw rek jàpp ci bagage yi. Yaakaar naa ne ñoom ñëpp, Prestige Déco également mi ngi ci suñu sponsor yi la bokk, ak ñeneen jili CSB moom itamit mi ngi ci biir. Di leen remercier ñoom ñëpp rek ci cadeau yi nga xamante ne jox nañ ñu ko ngir suñu ay téléspectateurs. Joyeux Noël à tous les téléspectateurs yu ñuy seetaan, joyeux Noël à tous les Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi fi d'ici et d'ailleurs. Ñun aussi dañuy suivre sur l'internet ndax suñu page yi nga xamante ni gars yi dañ ko créer, gars yi ñu ci suivre bu baax à l'étranger.
D'ailleurs IGFM ni ngi émettre Facebook, YouTube, Twitter, yëpp nous sommes en direct. Mais ma dafa lu ma bëgg laaj ñaatam.
Bien sûr. Loo may laaj?
Yow yan jeu nga daan jouer ba nga nekkee ci yow ban jeu moo la neex ci jouer?
Waa léegi bala maa jouer damay nuyu bu baax ndax dama toog léegi rek gis ci sama kii, xaw ma sax ndax gis na ni mi ngi may kii yeeg yooyu, waaye maa ngi koy sant bu baax papa Modou Seck, sama goro nekk Koungheul, mi ngi may seetaan. Daati xamal li ngay wax.
Neex na ba noppi de. Oui, mais ban jeu nga daan jouer?
Xamal li ngay wax.
Non, jeu yi moom ñaatam ñaatam jeu yi laa ban jeu nga daan jouer?
Ak famille Seck maa ngi leen di nuyu Koungheul. GIE Man xam nga Xombol laa dëkk.
Waaw, jouer man mii Khombole laa dëkk.
Man dama doon wure.
Wure?
Xam nga wure?
Ah, je connais wure, mooy benn jël juróom fii, juróom benn, natt fii, nattwaat.
Waaw. Ak ay.
Ay, mais est-ce que ay mi ngi bëri ba tey?
Waaw. Te ñun xam nga actuellement ñi ngi commencé waat di defar chemin de fer bi, defar raay beeg yooyu.
Waaw.
Ñun ci raay ba dañ fa doon fo. Dañu amoon ay kii yoo xam ne dañ ko fa tegoon ci kaw ci raay bi. Fa lañ doon nekk, fa lañ doon jouer, fa lañ doon defee suñuy affaire ba yéeg dégg train mu klaxonné rek ku nekk daw naay.
Ok. Mais yow ni ma la gisee nii sa yeeli guddi nii daana tëb élastique aussi.
Dama doon tëb élastique.
Barki Rasulullah, parce que ni ma la gisee nii yàgg ngaa tëb élastique.
Doon football également. Ba pare football moo tax mënuma bàyyi sport.
Ah bon?
Ah oui, dama doon football, damay football.
Kon da ngay fubal. Mais ñaata na bëggoon naa la gis nag vraiment nag. Ñaata xam nga laa bëgg gis. Foo solee équipement ba taxaw.
Dama équipement kam aka mu ma jàpp.
Xam naa loolu di nga toj réew mi de.
Équipement rek a ma jàpp daati damay football.
Nga fubal. Ban kii nga?
Ban kii laa?
Comment dire sax? Ni ñu koy waxee fan ngay fubal ban poste?
Numéro 10.
Yow mii diis nga. Sa diggante ak yàlla ñaatam. Non oui, ma dama lay laaj, yow diis nga.
Numéro 10 laa, jekkuma ci 10.
Kon yow Maradona nga?
Kon jekkuma ci 10 nii.
Non non non, dafa ni ñuy tëlee ban tànk ni ñuy tëlee?
Ah nii.
Ñaatam yow non attends, ñaatam ban tànk ni ñuy tëlee?
Bii laay tëlee nii nii taxaw di ko def nii.
Yéen mun leen maa abal bal ngir yàlla yoon ci la rek sarax ma yéen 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 du leen ma sarax rek utal leen ma bal.
Tey de doo am bal. Nee naa la xam nga yow dangaa bokk ci sama kii yi. Sama goroog may seetaan.
Ba nga tël. Mais ñaatam kon yow da ngay fubal.
Damay football, football rek laay def di noppalu.
Kon yow Ronaldinho nga.
Mais gëj naa football nag.
Ah.
Waaw, parce que amatuma temps bi. Et puis moom laa la wax numéro 10 xanaa
Ban poste nga daan fubal? Numéro 10. Di mbëkk di tulli di kat di kii di dugal ah.
laajal Jëdel Diop mi ngi may seetaan nii Jëdel na ko laaj waaw.
Ah bon? Foo doon fubalee?
Ah Khombole.
La ilaha illallah.
Xombol laay football laa doon footballé.
Xamal nga doon footballé.
Waaw.
Ban match moo la gën a marqué si sa ay match?
Ci sama ay match yo yee daati bu ma nee damay football nag yow tam lan laay football di bokk ay match. Dama ci doon fo rek.
Mais waaw, mais ban moo la ci mosoo ci am kii benn Benn anecdote boo ci mën a
Mosoo ci am la? Non, ay fo xam nga ñun suñu Xombol dafa yaatu. Donc da ngay am terrain, waaye sa buntu kër yeeg yooyu noonu, gartaatu garab yeeg yooyu noonu, da ngay am fooy fowee, da ngay am fooy nekk. Et puis da ngay am foo xam te ne da nga fay épanouir. Te ñun man dama nekkoon vieux, dégguma la bu baax. Aca ñëwaatal ci fi nga ñëwoon léegi.
Mu ne leen.
Am na kenn ku ne cadeau yi waa dañ koy rappeler léegi. Donc di Dañu am espace booy fowee.
Allo? Allo?
Yaay jóg de daati. Au tableau.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo. Maaleykum salaam.
Oui. Na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Bàyyil ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ba dara naqadewu la, ba kenn tooñu la?
Non, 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 non.
Alors feetu 24 décembre bi actuellement noo koy passé?
Waa en famille rek ak dëkk bi nu mu mel ni moom ku nekk sa kër nga koy passé.
Dëgg la.
Ok, ndax fu mu toll nii xam ngeen ni mbir mi dafa gën a accéléré.
Dëgg la.
Loolu moom dëgg la.
Donc fu mu toll nii yéen a ngi respecté norme yëpp.
Waa lépp ñu ngi koy respecté, takk masque yeex, gel yeex, lépp ñu ngi koy respecté.
Di respecté mesure barrière yeeg yëpp.
Waaw, lépp kay.
Kon 24 décembre bi foo nar a baalee amu doo naroo baali?
Non, non, suñu kër rek laay toog.
Sa kër kese ngay toog. Am nga ginaar?
Waa en famille rek. Amaguma ginaar nag de.
Sa diggante Yàlla.
Waaw, amaguma ginaar.
Léegi yow loo bëgg yow la moo tax nga woonu yow?
Ah, pour ngeen may ma lu ma 24 rek en famille.
Daati.
Li nga 24 en famille.
Waaw.
Yow ñaata nga bëgg yow léegi waxal ñaata nga bëgg ñaata?
Ah, man lu ngeen ma may baax na, ku bëgg kay doo xeeb.
Yow daal xam nga lu ma bëggoon. Nga jékki-jékki ni ko yow Sidaat kañ ngay jóg? Loolu nga ko war a wax rek ni ko Sidaat kañ ngay jóg dem ci tableau bi wax ko ko.
Waa tamit si daal jugal.
Ah Sidaat kañ ngay jóg?
Man de boo ma neexulee du ma jóg moom.
Ah Sidaat bàyyi li ngay def yow tam.
Sidaat jógal rek ma jóg.
Ah, bàyyi li ngay def waay, jugal.
Noo may neexalee pour ma jóg?
Jugal, su ma toggee samay ginaar rek invité la nga ñëw.
Accum.
Ah, di nga ma ci yekkal ah?
Jógal.
Waaw.
D'accord, kon sawar naa ci.
Jógal.
Léegi nag.
Waaw.
Yaa ngi ci Teranga Sénégal.
On passe aux choses sérieuses.
Waaw.
Teranga Sénégal ay terangaam yu baax la fi indi. Les 14 régions du Sénégal est là, yaa ngi koy gis.
Dëgg la. Maa ngi koy gis waa.
Léegi yow xamul laa bëgg nga wax ma.
Waaw.
Lu la dàqal ci région yi yëpp?
Ban nga ci taamu?
Région yëpp.
Waaw.
Dakar.
Dakar.
Waaw.
Ah, tànn nga capitalu Sénégal nag.
Waaw.
La ilaha illallah.
Tàmm nga
Woo pop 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 pop. Ñaata est-ce que xam nga ne fi ni ñuy xamee lu Dakar di jëriñ?
Ah.
Kii moo tànn Dakar.
Fatick toj na fi de.
Waaw d'accord, xam nga Fatick toj na réew mi. Fii nag ngeen di xoolee ndax Dakar ça va ou bien Dakar ça va pas.
Aca.
Pare nga?
Preuve Sangomar.
Ah, pare naa.
Attention, yéen ñi dëkk Dakar, xool leen Dakar nu mu nar a demee.
Demal.
Dakar.
Aca.
Dakar.
Ah. Waaw waaw.
Dakar ngi nii.
Ah.
Ndakaaru ngi nii. Ndakaaru waay.
Non, Ndakaaru.
Xam nga Dakar.
Foo nga laalaat Dakar. Demal.
Ñaatam.
Waaw. Yaa nga ca de.
Dakar ba camembert.
Ñuul na kukku de.
Ma ne ko ba Dakar camembert. Attention Dakar. 5, 4, 3, 2, 1. Ndakaaru.
Ndakaaru jël Jóob. Ana dégg déggal kii yu xuul di daati. Naa kontaanu.
Mais kontaan nga wala kontaanoo?
Kontaan naa moom.
Mais non, mais nan ngay kontaanee quoi?
Oh, merci beaucoup.
Nee na oh.
Mais ñaata nga gis?
Ana sa waa kër? Ayca ayca ayca, àndal ak sa waa kër.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, 100 000. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, 100 000.
Waaw. Gis nga ko wala gisoo ko message bi?
Waa ñëwagul de, moom laay déglu.
Ah, xool ko nag parce que accusé ci suñu kanam.
Non, le temps mi jaar yoonu HLM jëppal jaar yoonu Géejawaay. Après soog a yegg si yow. Jot nga wala jotoo?
Waa ñëw na, ñëw na.
Ñëw na.
Ñëw na waa.
Ah, kon nag bonne fête hein.
Télé. Lan la ñu bind ci message bi?
Allô?
Lan la ñu bind ci message
Lu ñu bind si message bi?
Vous venez de recevoir 100 000 francs de l'eau Teranga Sénégal via Wave.
Acum Wave daal kenn du ñoom. Merci beaucoup ma chérie.
En tout cas efficace neen de.
Allez, merci beaucoup d'avoir participé à tous les téléspectateurs qui nous suivent également.
Merci beaucoup.
Di leen fàttali ni yéen a ngi ci Teranga Sénégal spécial Noël, seetu bi spécial Noël, ndax xam ngeen ni tey jii dañu ñëw andi ay teranga comme ni ñu koy defee ci émission yu bëri ci rajo bi, ndax démb dégg naa la ngay may rek di teggi di teg daati.
Ñaata ma mel ni rajo bu yàqu.
Ah waa, dara du temps booy.
Nan ratatatatata.
Démb damaa déglu temps booy, toog jël sama temps.
Xam nga lu garaaw?
Waaw.
C'est-à-dire ngay teral waa Sénégal, war a teral les 14 régions du Sénégal. Kooku da ngay mel ni rajo bu yàqu.
Waaw,
Ñaata ma mel ni mété. Xam nga mété?
dégg naa la ni nga doon def taxawoo ratat
Rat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 . Gars yi naan waa mais qu'est-ce qui se passe ici?
di dóor. Non, démb da nga bëri doole. Man dama lay déglu ba si yàgg ma ne écouter si daal c'est comme j'étais à la télé.
Oh là là, mais aussi ça s'écoute et ça se voit.
Et ça se voit et ça s'écoute.
Voilà.
Chers téléspectateurs, ñu amoon mbégte trop ñëw nag àndoon ak yéen ci Teranga Sénégal. Ma sant di gërëm bu baax ñi nga xamante ne ñoo ma habillé. Koura Tentation boutique mi ngi nekk diggante Liberté 5, deux voies Liberté 6 ak Liberté 5. Donc di leen remercier. Elle est au 77 544 73 33. Wax naa la ko, dafa ñëw ak yeneen i fem, ndax gis ngeen robe bi la nii, veste ci kaw, daal def plissé ci suuf, te lépp dafa àndandoo, am na fa couleur yépp. Taille bu la neex mën nga ko fa am également. Remercier Mia Style, bientôt en ligne, ngeen mën ko am également di ay coiffure, di ngeen gis dinaa ci def incha allah. Merci à toi Absa, merci à toute l'équipe qui nous a accompagnés. Dati, amoon mbégte lool ànd ak yow.
En tout cas mbégte bi dama la koy delloo bu baax a baax ñaatam ba. Mais avant damay daal di nuyu suñu benn waay bu tudd Moussa Diouf. Di nuyu bu baax a baax Mouhamed Samb, mi nga xamante ni aussi mi ngi ànd ak ñun ci Miroir du Sénégal. Mais aussi di la wax ni mbégte la ak contentement doo ànd ak yow ak tamit tous les téléspectateurs de la TFM.
Dëgg la.
Di leen wax ne ni ça a été un plaisir de vous servir. Rendez-vous très bientôt inchallah ci Teranga Sénégal. Nu teral leen. Et puis bonne fête à toutes et à tous et puis joyeux Noël.
Joyeux Noël. Dëkk émission yépp nag di ngeen mën a am ci teraanga yi, yéen a ko moom. Ma àndoon nag ki nga xamante ne mooy Vieux Diouf, Mao Cissé, Alioune également, ànd ak sama mbokk mi Sëy. Maa ngi lay béggee, kontaan bu baax ci yéen, di wax à très prochainement ci Télévision Futurs Médias. Bonne fête à tous.